Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Maa ngi lay ziar, oustaz Mor Thiam, ci ajjuma ji dige boor la ci li nga xamante ne yaa ñu ko diggoon démb ci yóbbalu bés bi, loo ñu indil?
Waaw Georges, yóbbal bi nag tey nga xam ne moo mujj ci semaine bi, ñu koy baaxee nit ñi, mooy boo jógee njël, comme Yàlla ci njël gi heure bi ñuy xëdd, Yàlla ki li muy xaar mooy gaañ ñi nga xamante ni bii ñooy def astaghfirullah, ndax Yàlla tagg na leen, mooy li mu wax ne wal mustaghfirina bil asxaar. Kon nag la ma wax ne danga koy ñaan sa borom mu boole la ci gaañooñu, nga ni allahuma, mooy li ma wax démb, allahumma ja'alni fiihi min al mustaghfirina, allahumma ja'alni fiihi min al mustaghfirina, waj'alni fiihi min ibadika saalihin alqaanitiin. Nga mottalee ko lii, nga ni waj'alni fiihi min ulaika almuqarrabin, waj'alni fiihi min ulaika almuqarrabin bi ra'fatika, bi ra'fatika ya arhamar rahimin. Georges, lii mooy tekki nga ni sunu boroom boole ma ci ñi nga xam ne dañu lay jégglu, boole ma ci sa gaañu baax ñi lay jaamu, boole ma ci sa gaay yi la nga xamante ne bi ñoo la jege, ba nga defal ma ko ci sa yërmandeeg sa mbaax. Georges, nañ ci góorgóorlu bu ñu jógatee njël.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam.